Kon nag ñu jàll suñu sujet d'actualité, ñëw ci coowal moto Jakarta yi nga xam ne cag-cag yi la. Tubaarikaal, ah, mu ngi noonu. Topp nga ne bàyyi ma ma dem nag topp yow tamit. Ñu ñëw ci coowal moto Jakarta yi nga xam ne jamono ji, tubaarikaal, topp bàyyi ma nga ne. D'accord, dañ ko daal di dooree ak ponc bu njëkk bi mooy Jakarta yi. Ñooñu ñooy waa cag-cag. Tubaarikàlla, nee nañ leen dañoo war a defar li nga moo di seen papier moto yi ndax ñu gën leen mën a reconnaître fii ci Sénégal. Waaye nag dafa andi ab polémique, andi fi coow lu bëri, ñi d'accord, ñi d'accorduñ. Am na élément ñu dem seetaan ko, ñëwaat gàccee gën a mën a xuus.
Jox la sa plaque ak sa carte grise. Léegi nag suñu problème moo doon Colobane dafa xat, benn site la. Ministre bi nee nañu carrément léegi nekkatul Colobane kese, CICES da ciy bokk, Guédiawaye da ciy bokk, Yëmbal da ciy bokk, Wakhinane Nimzatt da ciy bokk. Kon léegi yaatal nañu site yi, loolu nekkatul problème. Ñu ne ko ministre, serveur bi dañ fay woote, mais boo wootee xale yi duñu jot wala seen xaalis day dem te duñu jot ku ñu war a jot. Mu ne léegi dinaa leen ñu wutal ay numéro vert ngeen di woote gratuitement ndax ngeen am audience, ñu muté leen seen moto yi, ngeen dem liggéey. Ñu ne ko loolu doyul, duñu bëgg centrale, police centrale yi bu nekk Dakar kese doyul pour ñuy légaliser, parce que dafa xat, xale yi dañ fay dem, duñu leen accueillir bu baax, dañ leen di sonal, ñu da leen dàq, ñuy découragé. Mu ne léegi doyutul, fépp fu waay nekk Sénégal demal ñu légaliser la. Loolu moo doon suñu problème, Yàlla defal nañu ko te jubóor nañu ak ñoom si kàddu. Lu si des nag mooy sama mbokk livreur yéen laay wax, ñun suñu secteur bi dafa salté, dañ koy jub jubal jubanti, kenn mënu si dara, dañ koy defar parce que ñun lu ñuy index si lu bon doy na. Sàcc ngeen ay këf ngeen, loolu doy na, arrêté nañ ko. Boo demee Côte d'Ivoire, nga dem Rwanda, Paul Kagame dafa dem woo ay deux roues, da leen assainir, da leen régulariser, da leen réglementer. Képp koy dawal deux roues Rwanda, boo demee gilet national la ñu sol, am ay plaques yu niroo ba pare di daw si jàmm salaam, kenn dootul agressé. Léegi nag képp ko jóg pour agressé, bu ñu immatriculé deux roues yëpp ci Sénégal, kenn dootul agressé, kenn dootul këf, kenn dootul sàcc alul jaamul.
Xam nga waxtaan day ànd ak wax dëgg. Yow fi nga xam da nga am fay 70 000, 75 000, ñu wàññi la ko 28 000, nga ne yaa problème. C'est quoi le problème? Yow permis, c'est une autre étape, assurance beneen étape la. Ñu commencé carte grise ngay yuuxu. Léegi état suba bu carte grise pare mu jël ne am nañ ay maison auto école yoo xam mun na leen faciliter ngeen am permis. Au lieu de 100 000, mun nañ leen defaral permis 30 000. Mais loolu c'est un autre combat. Bu ñu paree beneen maison de nan lañ koy waxee, maison d'assurance ñëwaat defaat pareil. Assurance bi nga doon amee un an, ñu la defaral lañ ko 10 000. Gars yi, combat bu nekk dafa am nu ñu koy gérer. État bi daf ñu may trois.
Voilà, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo Bambi. Mu nekk coow loo xam ne fan yëpp ñu ngi koy dégg ci ñi nga xam ñooy waa cag-cag yi, mais tamit li ñu doon jooy mooy site yi naan mun parce que Colobane dafa ndaw. Gis nañ ne yokkal nañ leen lu ci mel ni ay Géejawaay ñoom seen li nga xam ne tam mooy xaalis bi ñu doon kaas naan dafa bëri, ku war a fay 70 000, léegi wàññi na la ko ba 28 000, ak 100 000 yi nga wax waroon nañ koo fay, léegi wàññi nañ leen ko ba 30 000, ak kii bi nga xam ne mooy assurance bi, léegi daggal nañ leen ko pour un an. Mu nekk loo xam ne peut-être mën na régler problème bi. Tey naka nga gisee rek bile kii bi?
Élément bi déglu ma ko seet parce que boobu ñu ngi wax. Mais li ma wax mooy que ne jakartamaan yi ak ñi ma ko sañ a wax itam, certes ñi dañoo réer parce que jànguñ peut-être, ñu baal ma, wala comprendre wala bëgguñ seen bakkan, wala ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ne jubuñ, parce que jakartamaan dafa am ñi ci rax, dafa am ay këfkat, am ay bandi, am ay sàcc yoo xam ne dañoo yor ay moto te duñu am ay plaque. Ni suñu oto yi amee plaque, noonu la jakarta yi war a amee plaque, ñu identifier mar détail. Parfois nga gis ay vidéo yi circulé ci internet bi, nga gis ku gaare motoom, scooter am, motoom, dugg ci place jàmbur, sàcc ne war tegg ci sa moto dem. Nan lañ lay identifier? Nan la ñuy localiser kooku? Mais buñ defee ne plaque nangam daa def ni kii P21 nangam, kii 12 nangam, kenn ku ci nekk sa filiation na nekk ca fichier, nga nekk nga ñu xam yaay kan, reconnaître la. Wax dëgg fa Yàlla, bu jëyee amee, boo accidenté maar day taale, dinañ la reconnaître, xam ne diw mi fii la deewee, fii la gaañoo, fii la nag. Te jakataay ba mu xew ba léegi, wax dëgg fa Yàlla, lu fi am ci ay moor ak i choc ak i décès, kenn xamu nu mu toll. Ñii camions yi ñoo leen yenu, ñii amuñu frein. Naam nag dogalu borom bi la, personne ne peut fuir son destin, je n'y peux rien. Damay joxe ay li nga xam ne ay fee la ba ñu xewee ba tey ñu ngi koy gis ci biir réew bi te kenn table ko itam. Beneen bi ci topp, seet am nañ xaalis, catuma leen li ñuy am, mun naa ne sax taximan duñ ko am. Man mii rek samay livreur ñu ngi tekki. Foo jëm livraison 2000, boo génnee hors Pikine Kas Cambérène ba Kër Massar, à partir de Kër Massar 4000 francs ngay fay livraison. Di nuyu Cheikh Diallo, livreur bu mag bi sama au passage, sama xale yi, sama xarit yooyu, comprendre nga. Donc kenn terew leen njëriñ. Maa ngi déggaat tam benn boy bu ne ñoom bu ñu demee bay nangu nañ leen nangul, fayal leen seen assurance, d'accord, fay utal leen permis gratuitement. Mais ñoom ni ñu toll ñëpp, da ngaa mën a utal ñëpp permis gratuitement? Bay sa wey tànk, kenn ku ci nekk li nga bëgg dawal mbege sax, li sa maam doon wax métier la, na nga fexe ba jël ca pay, nekk en règle, am jom. Su ko defee 200 200, 400 400 yi ñuy kaas na ñoom dañ leen koy laaj ci mbedd bi, policier dañu ko laaj. Bu ñu nekkee en règle, nekk à jour, kan moo leen dabat na leen fay leen lii? Nga yor sa assurance, yor sa permis, yor sa lépp, mais loolu dafa war, force la. Parfois nga gis kuy dawal te yorul casque, da nga war a yor casque pour mara de taale boo daanoo sa bopp du toj. Mais parfois nga romb choc yi métti yoo xam ne da lay wóor ne kii am hémorragie lay am subito, mara de taal dee da ci daal di topp. Donc kenn terew leen seen liggéey, kenn xañu leen seen liggéey. Kaolack li fa def maa ngi koy ñaawlu, parce que ci Ablaye Thiam laa gisee direct bi yëpp mu ko doon jël démb, ñiy taal di mer di yëf. Réew mi taal fajatu ko, dañoo taal ba faju ba falu. Kon dañuy taal, taal moom fi ne nii fay nañ lépp, sapeur ngi toog. Ku fi taal tamit yaakaar ne Assane bàyyi ma, ku fi taal tamit yaakaar ne boo taalee da ngay am li nga bëgg, billahi nax nga sa bopp. Ndax liif yaa ngi fi fa mu toogoon, génnuñu réew mi, lacrymogène yaa ngi fi, génnuñu réew mi. Donc nañu toogaat sur la table waxtaan. Guerre mondiale wax naa ko fi à gogo 14 18 sax ci waxtaan la mujjee, toog waxtaan, déglu liñ leen di wax, ñu jëfee lañ leen di wax. Bëri nañ bëri goo xam ne man bi ma gisee Jakarta yi Kaolack yëpp ak ñi mobilisé woo tëtëtët, dama ne xanaa ñi dañoo waxante 14 régions yi, ku nekk da ngaa indi sa représentant. Man de base loolu laa foogoon. Donc reculer leen ngeen mieux sauter, xam ne liñ leen di wax seen bakkan lañ ci aar, seen njëriñ la. Alkaati dootu leen yëpp di leen lekk seen xaalis ak seen i wéccët, ngeen di grand tour di wéeri ak di daanu. Su ngeen mbëkkee nit maar day taal, ñoo xam ne diw la, nii nga tudd, naa nga tudd, li moo nekk say filiation, nangam ak sàngam. Soo defee accident tamit nga am sa assurance, assurance jël la faj la. Loolu mooy logique, mooy yoon. Parce que chauffeur chauffeur la rek, dawalkatu vélo bi chauffeur la, dawalkatu cek-cek bi chauffeur la, dawalkatu camion bi chauffeur la. Ñun ñëpp ay chauffeur lañ, Yàlla moo ñu boole ñu nekk ci tali bi. Kon na rafet ngeen dem uti ay kayit, li leen yoon laaj ngeen def ko, respecté ko. Ku xamul fa ngeen war a dem, kenn fukki nit ñëpp mënuñoo ñàkkaa jàng, dina am benn cadre ci biir ou benn intellectuel boo xam ne yow mi réer wala yow mi xamul dina la mën a expliquer. Parce que ñi jógee Saalum ñoo di cag-cag bëri na ci dëkk bi. Am na ñu jógee Saalum ñoo di cag-cag, jànguñu, xamuñ droit bi, xamuñ article bi ñan la wax, xamuñ lan la ministre wax, xamuñ lan la ministre nangam wax. Donc yow mi nga xam ne xamoo, da ngay dem ci ki xam xamal la, parce que ñi d'accord ñoo ëpp ñi d'accord, te ñëpp nag mënuñoo ne waaw, ndax daanu dajul suuf. Góorgóorlu leen ngeen dem déglu conseil, ngeen liggéey, kenn terew leen liggéey. Bi leen taximan di siis, maa leen plaidel na leen da ngeen war a bokk ci juugi ñëw liggéey. Trois roues yaa ngi ni ñoo am doole ci seen biir, ñu ngi am assurance, am permis, am carte grise, am visite technique. Du ngeen dem ngeen uti li leen laaj, c'est mieux ngeen liggéey, li ngeen am mi ngi barke. Cak cak rakin cak, yéen laa bëgg, yéen laay topp, mais nag dégg leen digal bàyyi voilà.
Ma jigéen, mu mel ni yombalal nañ leen affaire yi, parce que nag diisoon na gann si ñoom, mais yu bëri nag def nañ ci xéewal ba tax na rek est-ce que tamit jotul ñoom ñu daal di d'accord dem defi li nga xam mooy leen sant, wutale seen i moto yooyu ay këyit ndax ñu gën leen mën a reconnaître?
Waaw, c'est que xam nga leen moo tax seen xeex bi di metti. D'habitude dañuy wax ñëpp ñu ànd booloo rek pour ñu gagner day yomb, mais su fekkee ni da ngeen dispersé wu, li ngeen bëgg sax du ngeen ko gaaw a am. Ndax mbir yi ñaar la, dafa am ñoo xam ne nangu nañ li état bi wax ba déjà maa ngi gis rek sànq si réseaux sociaux yi benn grand bu dem wuti plaque am ba commencé di ko monter. Mu leer la ni kooku noonu moom pare na pour ñu teg mbir yi en règle.
Engagé wu na, waaw.
Léegi nag ñeneen ñi toog ci suba rek bi ñuy avant ñuy dem ñu nekk rajo, maa ngi gis benn waay mu ngi expliquer di wax ne ni ñuy amee moto yi parfois këyit yi du mat, te da ngay gis photocopie carte d'identité yi ñuy laaj sax am na si ñoo xamante ni nii amuñu carte d'identité. Xam nga ñooñu ñooy ñi parewul Parce que yow bu fekkee yow këyit lay laaj yow amuloo ko, yaa yey di génn ci mbedd bi di wax di kii Nu mu tudd sax, ñaata mois lañ leen may sax?
Loolu dina naqaree lijjanti nag. Ah, du la arrangé moom. 3 mois.
3 mois matul, parce que yow këyit yi nga xam ne moo gën a primaire te pièce d'identité sénégalais bu nekk boo xasee ba majeur war nga koo war a mën a am.
War nga ko
Kon donc kooku ne nga xam ne pratiquement am na 25 ans, 30 ans ba jëm 35 ans mënagul am pièce d'identité, kooku boo ko joxee beneen responsabilité ne ko kaay def ko, kooku yaa ko lor.
Amu ko.
Parce que d'habitude tàmmul di dem di wuti kayit. Leneen mooy moto yi, nee nañ ni leen koy jaayee, parfois ki lay jaay du la jox kayit bu mat, donc kayit yi war ci moto yi amuñu ko. Kooku tamit pour nga ne ko demal defi day métti, day métti si moom. Mu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ni ñoom ci seen jëmmi boobu am na ñoo xam ne dañuy sàcc moto dem jaay ko. Man Thiès laa dëkk. Jakarta yi nu nekk lañ fay demee, parfois agression yi da ngay gis koo xam ne daf lay yeb yóbbu ma barab sàngam, ngeen dem ba kii mu génne paaka ne la wàccal. Boo moytuwul, boo fa nekkee di jéem a xëccanteeg moom sax mën na la indil mandarga, jël sa moto. Te moto bu ñu ko xasee ba sàcc, pour nga gaaw gisaat ko dootul yomb. Bu fekkee nag am na matricule, bu boobaa yow borom moto bi yow yaa ngi sécuriser sa bopp, di sécuriser sa matériel.
Looy def di nga ko xoolaat.
Te ñi ngi wax ne dañu sonn sax déjà si policiers yi jàpp yi ñu leen di jàpp. Ñu ne chaque jour 6 000 bi dafa metti. Yow 6 000, imagine 13 jours rek, chaque jour ñu jàppale 6 000 francs, loolu rek 78 000 la.
Yow te affaire bi nee nañ matul sax, defe naa 60 000 la xaw ma 75 000. Léegi 12 jours yooyu wala 13 jours yooyu.
Wàññi nañ ba 28 000.
Waaw, 28, waaw, d'accord. Xam nga ñu ngi doon wax 75 000, te yow en 12 jours, bu fekkee tous les jours yow policier bi mi ngi lay jàpp di nangu si yow 12 000 francs, loolu boo ko dajalee en 15 jours mën nga matal nga dem lijjanti sa ay dossier. Mais parfois sénégalais yi lu ñoo xamul lu ñu bëgg finalement doo ko xam. État ñëw na, yow yaa ngi doon xeex réew mu ñokk, réew moo xamante ni nii ñëpp dañuy tegu ci raay. Ñoom ñëw na, ñi ngi bëgg a def loolu, ngeen génn ne pourquoi ba dem di taali ay pono. Parfois yenn yi c'est de l'indiscipline di nañ ko wax te dee. Après fii la ñuy toog di la critiquer, di wax naan kii dafa réew wala dafa ñàkkee teggin, xamul wax. Fekk yow dëgg nga leen di wax, te dëgg bu jotee nag dañ koy wax. Nit buñ la nee kaay tegu ci yoon, parce que non seulement li tax ñu war ko def sax, agression yi dañu bëri, sàcc gi bëri na. Yow nit ki ne la kaay ma dimbali la, li laay war a suule, am na loo xam ne nag man état man maa ko moom, dama ko ci barkeeloo pour dimbali la. Leneen la ca des nga ne yow mënuloo ko am, te chaque jour borom moto bi dina wàccaale pratiquement 5000 francs. Bu dee ñi nga xamante ne nii dañuy verser ji chaque jour, kii borom moto bi yaa ngi koy verser 3000, te yow moto bi essence ba nga cay jënd wala gasoil dégg naa du sax consommer. Kon kooku yow yaa ngi liggéey di def sa poche. Bu ñu waxee ñu ne ñun tamit dañu yor ay kër, ni nga def ba yor sa kër, boo ko defee dajale ni nga dem am sa ay këyit. Li ñuy wax mooy ñoom dañu amul papier yu mat. Parce que kuy taxaw di wax man yoruma pièce d'identité pour nga régler sa problème en 3 mois, Assane xaw ma Assane moo ko expliqué démb xaw ma Sandiogou. Yéen def leen ni leen war rek. Su ngeen demee ba jour ji jot, moom ministre bi wax na ko sax, bu boobaa dinañ xool nu ñuy def yaa ngi ko ba jéeme ba yokkal leen. Mais acca rek nga ne ay ca 3 mois yi mënul mat, te yow yaa ngi toog fi nga toog chaque jour, yaa ngi taxaw ci garage bi, bu presse ñëwee nga di dékk sa micro, temps ba ngay def pour di wax ci micro bi, boo ko defoon pour dem lijjanti ji say këyit, peut-être matal nga say këyit. Nañu nekk nit te jéem a topp nit ñi liñ leen di wax. Ku bëgg a defar ab réew faaw nga yàq. Mais ñoom nag bëgguñu def benn effort. Léegi da ngay am sa moto nii rek di daw, après yow mënuñu la identifier. Boo sàccee alalu jàmbur, fan lañ lay gisee? Bu ci ñeneen raxee, nan lañ leen di identifier? Am na loo xamante ni buñ la bëggee dimbali, yow yaay dimbali sa bopp, yaa xayti.
D'abord.
Boo ko mënee jënd 800 000, 700 000.
400 000 francs. Mi ngi noonu, 400 000. Parfois da ngay gis ñoo xamante ni nii 350 000 lañ lay jaayee moto bi.
Pour sa bakkan.
Démb rek wax naa ko kii mi ngi koy indi kii victime du net Assane, ma ne ni nga def ba am 350 000 yoo jëndee moto, 28 000 francs warul la të pour nga dem rek nekk en règle. Nañ waxante dëgg. Ba Assane di ma wax naan ma yor sa portable 1 million, ñu ne la kay protéger ngi nii, nga ne 4 000 lay jar te dafa cher. Loolu la ñuy di def sa loolu yoon.
Merci beaucoup ma jigéen. Dëgg nag moom neexul, waaye dëgg doo nga fi wax, tubaarikàlla macha Allah. Assane, ana ban jàngat nga ci am? Est-ce que noonu problème bi mooy 3 mois yi?
Waaw, am na solo. Xam nga gouvernement bi fi nekk moom, ñëpp xam nañ seenu njàmbaar, mais seeni wax ñenn ñi darul mat.
Communication bi des.
Waaw, dañuy génn wax coo am ñu génnaat waxi wuñ ko noonu, nii lañ ko waxee. Maam bu ñuy wax rek, bala ñoo wax dañoo war a xool li ñuy wax bu baax a baax, nga ne benn yoon lañ koy wax mu mën a réglé wu. Tey jii bi fekkee ni affaire bi am na, dañ leen waxoon yéen moto yi, dem leen ngeen wut nangam ak nangam ak nangam. Ngeen dem si police bi leen gën a jege ngeen déposé, wala ngeen dem si mairie bi leen gën a jege ngeen déposé, wala ngeen dem si bërëb sàngam ngeen déposé. Fii ak 3 mois jëm leen ca loola, ñu xool ba xam nan lay demee. Mais yéen leen leer ni may nañ leen fii ak 3 mois na ngeen wut nangam ak nangam ak nangam. Si biir loolu nag da ngeen si fay nangam ak nangam ak nangam. Yéen ñi nekk Dakar, am na foire, am na nangam, am na nangam, am na Tëngéej, am na nangam, dem leen ngeen defi loola. Loolu soo ko waxee jeex na.
Kon communication bu njëkk ba lañ lañ def erreur.
Communication bu jeex bu njëkk ba Moo tax booy yi génn ni leen li ngeen bëgg nii munta ne, ndax it mënu leen ñoo ubbil yaraax gii rek Dakar mënuñu ko. Teyit li ngeen ñu wax noonu mënut a demee noonu. Expliqué date bi ngeen ñu jox dafa gàtt. Après bi booy ruubee si lañ génnaat defaat communiqué boo xam ne booy dañoo kontaan, dañ ni leen lii ngeen wax nii loolu lañ mën a dégg. Léegi booy d'accord nañ, ndax booy yeet képp koo ni si woon, képp benn booy boo waxoon ni ko yow sa Jakarta bi demal, boo demee foire nga déposé fay 100 000 nga am say këyit, booy dañ koy def. Booy boo ne si demal foire nga déposé, boo déposé ñu jox joxe 200 000 ñu jox la say këyit, booy yi dañ koy def. Mais booy du problème lii dafa seer ak lii seerul, mais ñàkk gee mën a am moo leen metti woon. Da ngay gis booy boo xam ne man ba maa waxtaan ak ñoom, man xam nga ànduma ak ñoom, mais damaa waxtaan, am na booy boo xam ne dafa dem yaraax, rang na fa 2 fan, 2 fan rang na ko fa, mënut a sotti. Am ko naan ko boo ma joxee say kayit ma lijjantil la ko. Léegi nag bu fekkoon ne këf nañ si communiqué bu leer comme bi ñu si mujj def nii, doo déggaat booy wax.
Booy fi ne ñëpp daw nañ jëm ca loola, ndax nee na leen am na foire, am na nangam, am na nangam. Yéen ñi nekk si régions yi, am na nangam, am na nangam. Jublu leen si fii ak 3 mois, bu ko laajee ñu yokkal leen ko. Lii lañ bëggoon, am nañ ko. Fi mu ne nii coow li jeex na. Léegi nag politicien bi nga xamante ni demoon na yëkkati ay millions jënd lu mat 1000 Jakarta, ñu defal ko facture, mu yor facture am def si poosam, ñëw maye 1000 Jakarta yi amuñuy kayit. Jakarta yooyu amuñuy kayit. Léegi nag nañ leen wax ñoom it nañ dem si police yi jéem a lijjanti ay kayit pour mën a déposer, ndax yooyu amuñuy kayit, ndax benn waaye leen ko may rek. Benn politicien dem may leen ay Jakarta. Yow mi dem nag jënd sa Jakarta, da nga mën a am kayit boo xamante ni mooy continuer, nga dem wut say kayit am, ndax am na ñoo xam am nañ, mais am na ñoo xam ne dañoo am jafe-jafe sa yooyu ñu leen mayoon. Yooyu ñu leen mayoon nag leen wax yéen ñi ñu mayoon, ki leen ko mayoon andi leen wax leen ni diwoo ma ko mayoon, ñu mën a topp procédure. Ndax maa jigéen mën naa sàcc sama moto, sànni kayit ya, dem ni asana ma ni dama ni politicien am sàngam ma ko mayoon, wala mu daal dem rek ni dañ ma koo mayoon. Léegi nag comme que dañ leen koo mayoon, ngeen war a dem police am ay kayit. Léegi wax leen ni ah moto bii kat politicien sàngam ma ko mayoon, mi ngi ma ko mayoon bërëb sàngam. Bu ko defee ñu d'accord, ñu xam ne politicien bi doon na maye ay moto, ñu wutal lay kayit. Mais it doo dem amoo benn kayit, ñu daal lay wutal ay kayit it, loolu day doy waar.
Alaaji Modou, ginnaaw boo joxee sa analyse ci mbir mi, gis nga fan yi gars yi ñu naan affaire yi politiciens yi dañ cee rax, parce que gis nañ booy dem siège yi di wekki nga xam mooy photo Sonko ak Diomaye, mu nekk loo xam ne gars yi ñu bëri nañ politiciens yi ñoo leen yebal. Ginnaaw boo joxee sa analyse ba pare nga ñëw ci loolu.
Waaw, am lu la métti day warul tax nga dem fekk photo Ousmane Sonko ak Diomaye ne dañ koy xotti. Loolu moom dafa am benn message boo bëgg a véhiculer, waaye nekkul kaas li ngay kaas. Gis nga Didi, bu ñu nax suñ bopp, c'est-à-dire que Sénégal rek lay refléter. Gis nga tey jii nii Sénégal ngay gis nit ku nekk dans l'illégalité, nga ne ko da ngaa nekk dans l'illégalité, mu bëgg mu nar a xeex ak yow. Sénégal nga koy gis. Dañuy wax Jakarta yi, nañ xool charrette yi, charrette yi nekk ci circulation bi nii di daw. Da ngay gis Sénégal ngay gis ay nit ñëw lal bas, lal saako di teg di jaay. Kenn waxu leen dara ñu def table, kenn waxu leen dara ñu def cantine tabax. Nga ñëw di leen fa yëkkati, ñu ne def naa fi 10 at, def naa fi nangam. C'est-à-dire que mentalité boobu noonu, xam lan moo ñu ko andil? Ay nguur yu bon, nguur yu bon kese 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 moo ñu andil mentalité boobu noonu. D'accord maak Assane, vélo depuis que administration mi ngi existé, nit ñi ñi ngi am kayitu vélo, nit ñi am ay vélo di ko wutal kayit te lii xewut.
Kan mooy wax buñ ko am?
Non, waxuma buñ ko am. Non, li Waaw, non, waxuma dafa am loo wax ci sa biir wax, ngay wax waxi maanaam coono bi ñuy daj foofu pour am kayit bi.
Da ngeen d'accord maak Assane. Non, si 3 mois yi.
Waaw, non, waxuma 3 mois yi. Ñëw ma, ñëw ko ma ci 3 mois yi.
Loola kay saafara woon na.
Non, dama bëgg a wax Li ma bëgg a wax, su ma dégloo di nga xam ne ma bëgg a wax rek maa dagg.
saafara woon na, bañ ko bañee lañ saafara. Non, da nga ne àndoo ak man.
Da ànduma ak yow ci Waaw, ci point bi nga wax ne dañuy def foofu di fa rang 2 jours pour am kayit.
Si ban point?
Loolu laa foofu laa d'accord ma ak yow. Parce que ñoom ku ci nekk ci ñoom bi nga jëndee vélo bi mënu nga dem wuti kayit.
Est-ce que da nga ko jënd?
Waaw, non, Assane, xam nga man bu ma Déedéet.
Boo ko jëndee da nga ami kayit. Boo ko jëndul Non, non.
Jënd vélo taxul am kayit. Xaar Assane ma ñëw.
Boo ko jëndee fa nga ko war a jëndee, da nga am kayit boo xam ne dana la may nga topp sa procédure.
Assane, xaar ma ñëw.
Am da ngay am kayit. Oto sax boo ko jëndee da nga am kayit boo xam ne da nga topp procédure.
Oto boo ko jëndee amul kayit. Xaar ma ñëw.
Amutu kayit.
Assane, yaa may yàqal li ma bëgg a wax te waxaguma.
Yaa am si dugal oto boo ko jëndee da nga am kayit boo xam ne am carte grise.
Su ma nee d'accord ma rek ma
Oto yaa ma ko gën a xam. Boo ko jëndee da ngay topp procédure bi ba mën a am carte grise, ndax da kayit ba ñu lay jox ni la oto baa ngi nii, mën nga ko dawal sax ay quelques fan te doo am carte grise. Voilà, moto boo ko jëndee da nga am kayit boo xam ne boo toppee procédure bi da nga mën a ami kayit. Mais bu fekkee dañ la ko may te ki la ko may da nga jënd engrais rek, politicien la ñëw may leen ko, mënoo ami kayit. Àgg leen.
Man kay ba bàyyi Waa, xam nga lan mooy problème bi, Didi?
Fii yaa ngi may tudd, maa ngi dugg.
Assane mii li muy wax moo la gën a xam ne jubut. Xam nga lu wax bi? Dama ne jamono bi ñu jëndee moto bi, jamono boobu noonu ku ci amoon kii bi rek, jamono boobu ngay dem wut say kayit. Loolu mooy dëgg aussi, parce que bureau yi may joxe kayitu moto mu ngi fi. Waaye léegi dama bëgg a laaj tamit benn laaj: booy dawal cag-cag dañ ñoo gën a nekk sénégalais ñun ñi dëkk ci dëkk bi dox, wala dañ ñoo ëppale dara ci réew mi? Mais yow muy man muy Assane Mesere, mayuñu ñu ñu dawal oto ba amul kayit. Ñoom mayuñu ñu ñu dawal oto te amuñu permis. Ma jigéen bi mu ngi yor otoom gaare ko, mënu ko dawal ndax yoru permis. Léegi ma jigéen ñi dawal Jakarta dañ ko gën a nekk sénégalais, waaw wala déet? Nañ waxante dëgg. Gis nga régime yu bon baaxul ci réew. Gis nga Diomaye ak Sonko leen dal ni yëpp, wala azim ay photo parti socialiste, Ablaye Wade ak Macky Sall lay lañu. Gis nga bu nekkoon mbir mi ñu néew la concerné, kon jubanti bi du yomb.
Ndax dañu naan bant boo koy jubbanti, da nga koy jubbanti bi muy tooy. Nguuru Macky Sall bi ñu gisee xale yi dem wutali Jakarta yi, ñu xam ne lii fa mu jëm dafa nar a sori. Jamono boobu balaa ñuy bari te lañ la waroon encadré, wutal leen ay kayit. Kon bu ñu tegoon yoon yu leer, keneen ku ñëw bëgg ci wut si, da ngay fekk yoon yi ñu tracé ko, yoon yi dem, mais dañ leen fay bàyyi. Parce que xam nga ndax lan la? Bombe sociale la boo xam ne la kenn ñemewu koo laal. Ndax li xam lañ ciy bañ, ñu naan ay ña ngay taal fee, ña ngay marché fee, loolu lañ ciy daw. Alors que réew boo koy tabax doo jël considération yooyu noonu, da ngay jubante nit ñi mu jub. Dama ne ñiy dawal moto, c'est vrai que suñuy jeune frère lañu, ñun ñëpp ñu ngi bénéficier wu ci seeni service. Da ngay toog fii soxla dara Colobane, nga jox kenn mu dem defal la, wala nga woote fa kooku jox ko mu andil la, wala nanga ma naan. Kon ñu ngi bénéficier seen service. Lii nii pour ñoom la, du pour ñun. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ci war a liggéey, mais ñi ci yor ay entreprise ñu ngi régulariser seen i kayit. Non, déggoo li ma la wax, ñi ci yor entreprise ñu ngi régulariser seen i kayit. Léegi nag benn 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 yi taxaw ne du fi amee, ñooñu moom mënuñ tere mbir mi am. Loolu aussi moom mooy dëgg. Moto ku koy dawal ci réew, moto ba day am kayit. Xam nga Assane mi ngi naan dañ lay may. Assane, nit yàgg na fay maye oto. Waaye bu la mayee oto tamit da ngay dem toppatoo ci kayit yi. Assane, loolu mooy dëgg aussi. Xam nga bu ñu wax nañu wax rek dëgg.
Non,
Waaw, mais moto
Xaar rek. Non, Assane dafa ne dafa am ñoo xam ne dañ leen a may. Amuñu kayit.
Loolu fekkee na ko.
Xaaral ma ñëw.
Am na mbër yoo xamante ni dama ko wax léegi, am na mbër yoo xamante ni da ngay gis am mbër de ku ne ko dinaa la may 100 Jakarta nga jox say booy, bu ñëwee dañuy wàcce Jakarta yi rek ni ko 100 Jakarta yi, muy woo ay booy séddale leen ko. Ana fu muy jëlee kayit?
Loolu laa lay wax Assane.
Fu muy jëlee kayit?
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Mënut a am 100 Jakarta yi, mënut a am kayit.
Assane, xaaral ma facture.
Facture rek la am, ki ko jënd facture la am, jënd ko andi ko mayee ko booy yi.
Assane, Assane.
Bokkut ak oto bi ma lay may man day am ay kayit, nga ñëw continuer kayit yi.
Assane, Assane, xaaral ma wax la fi, suñu oto yi ñëw fi yëpp xamul lu ñu am, amuñ CMC. Carte grise du dëkk bañ nekkoon la ñuy am.
Waaw, waaye am na procédure.
Xaaral rek, xaaral rek ma ñëw Assane, xaaral ma ñëw.
Man kay dama la wax du deñ.
Non.
Il faut nga am kayit boo xam ne boo ko toppee da nga mën a ami kayit. Mais ñii kii Jakarta yi bu ñu la ko joxee da ngay puus rek dem, amul dara lu ñu lay jox.
Waaw, léegi boo ko amul nag moom.
Booy jëlal bee nga taal dem, booy jëlal bee nga taal dem, fooy jëlee kayit?
Loolu problème bi.
Loolu laa ko wax, Jakarta yi bu ñu koy joxee mbër yi, bu ñu koy séddalee, booy jëlal bee, booy jëlal bii, noonu lañ ko séddalee. Politiciens yi bu ñu koy jox, jëlal bee, jëlal bee, amul benn kayit bu ñu lay jox. Kooku munoo ami kayit, après da ngay dem topp sa wuti kayit. Mais bu fekkoon da ngaa dem jënd maa jigéen, facture sax da nga ko am, facture boobu mën nga ko topp ba ami kayit. Maa jigéen a ma ko jaay, mi ngi nii, damaa bëgg kayit. Mais nag bu fekkee da ngaa jël si Jakarta kese dem police, dañ naan la foo ko jëlee, nga ni dañ ma koo may, munoo ami kayit. Da ngaa war a am lu leer. Moto yooyu yëpp sax dañ ko war a nangu. Moto bu si amul ay kayit, procédure dañ ko war a nangu yëpp rek, bu amuti kayit.
D'accord Modou.
Na xaaral dégg.
Nangu ko, nangu ko, defal leen, xool, nangu ko, woo ki leen ko may. Non, non.
Assane Mesere.
Nangu ko, woo ki leen ko may, mu wutal leen ay kayit, ni leen booy maye da ngay maye lu ami kayit.
Loolu moom mënut a nekk moom. Loolu moom mënut a nekk.
Assane Mesere, loolu mënul nekk xam nga li muy wax ni dafa ajul ngooñ.
Mais nañ leen utal loo xam ne au moins dinañ si mën a ut seeni kayit.
Loolu mënul nekk facteur de blocage. Xaaral ma expliquer la Assane, xaaral ma ñëw, damay bàyyi ne bi am wax. Ngir Yàlla bàyyi ma wax.
Ah, da ngay wax lu leer rek.
Non, non, man li may wax dafay leer naa ñu.
Ah.
Moto bi ki ko mayee fabriqué wu ko, commandé wu ko.
Da koo jënd.
Da koo jënd ci boutique bi ñu booy yëpp di jëndee moto. Loolu si mooy dëgg bi Assane. Bu fi ñëw di wax ni di aj moto yi, boo demee Kaolack di nga gis, wala région boo dem, ci ay kees lañ koy def. Li sax nekk moto dañ koy monter. Fa nga koy jëndee fa la ñëpp di jëndee. Ña koy jaay même commerçant yi la. Politicien bi ñëw jënd 20 moto di ko maye, moto bu ñu ci jënd dafa war a ànd ak facture. Boo koy mayee nga, parce que loolu laa lay wax, régime bi fi nekkoon ak ni ñu yàqee réew mi. Yow naka ngay comprendre nga jënd ay moto wala oto di ko maye, ni ñaa ngi fi maye oto te yow doo ko jox këyit yi nga xam ne moo ko war a may mu circuler. Déjà yow loolu tu mets en danger la vie ki nga ko may.
Loolu nu mën a nekkee?
Lan?
Ab oto booy mayee te doo ami kayit.
Waaw, loolu laa lay expliquer Assane. Ma jox la tey, xaar ma jox exemple bu gën a leer, xaar ma jox exemple bu gën a neew.
Wóorul dawal sax.
Didi Yàlla mun na ko may mu nekk borom barke. Didi jël oto may Bambi. Commandé oto mu ñëw venant, mu ne ko Bambi may naa la oto, génn na ci port bi, demal nga jël ko.
Après yow yaay dem lijjanti.
Bambi mooy dem lijjanti.
Waaye Bambi dina fekk kayit woo xamante ni dana ko mën a topp pour ami kayit.
Mais xanaa waaw.
Bambi dafa fekk
Didi man joxe naa parce que man li ma bëggoon wax sax waxuma ko te Assane yàq na li ma waroon wax.
Bambi day fekk
Non, xam nga dama laa déglu.
Li muy wax
Pourtant li ngay wax dama cee d'accordul ci dara.
Bambi bu demee bu
maa ngi la bàyyi ngay wax rek.
Waaw, léegi ñëw Assane ba xam ñëw ma
Non, xaaral rek, xaaral rek.
Bambi bu demee bu fa fekkut aw kayit, bu fa fekkut kayit, mënut a miite oto bi.
du mun a jot Waaw.
Il faut que mu fekk fa kayit, dañ naan la kayit lii lañ la jox am Bambi, nga jël kayit ba nga topp procédure bi ba am say kayit.
Voilà.
Mais mënu laa may oto kese te amuti kayit.
Waaw, d'accord, ñëwal waaw.
Didi, Assane li muy wax ak li muy wax dafa bokkul. Xam nga Assane dama ko déglu mu wax ba jeexal te li muy wax dëgg Pour ñuy seetaan da ngay bàyyi rek moo xam nga ngay jël temps bi.
Wallaahi maa ngi ni tekk. Non, non, ñi seetaan Non, xool, da ngay war a wax say wax noonu rek leeral, mais man samay wax ji li ma la wax nii day lu leer.
Li nga wax boo fi waxee luñ dajji dañ koy dajji.
Waaw, léegi boo ko dajjee nag ma gën la ko leeral.
Waaw, mais su ma paree nga wax, mais su ma paree nga wax.
Xam nga yow da ngay dajji loo xamante ni man daaju ma ko, man li ma daaj ngay dajji ba pare.
Waaw.
Mais boo dee dajji loo xam ne man daaju ma ko, naan la lii daaju ma ko.
yow Waaye bu fekkee li nga may dajji
Du fi nelaw.
Man kay booy bu ma tegee lii Nga daal ni ñu xaama toppale
Li nga wax nag moom du lay nag.
Vraiment.
Ah,
Li nga wax
Wala ba dem, wala bàyyi ma génn.
Du lay si
Wala bàyyi ma génn ma dem.
Du lay,
Bàyyi ma génn ma dem.
Waaw, leeral la nga ne.
D'accord.
Non, dama ne li nga wax ne ñoom moom moo leen téye, loolu du lay ci ñoom.
Warul téye kenn, loolu laa bëgg a wax.
Waxuma ko de.
Non, dama ne am na ñoo xam ne loolu moo leen téye.
Dama ne am na ñoo
Dafa ne dafa am ñoo xam ne mënuñoo am kayit parce que bi ñu leen jox moto yi amul kayit.
Ba tey waxuma loolu.
Loolu laa
Déedéet, waxuma loolu de.
Lan nga wax? Wala lan nga wax?
Dama ne fii am na fi ñoo xamante ni am nañuy moto, mais moto yañ am dañ leen koo may.
Waaw.
May.
Amuñuy kayit.
Waaw, loolu laa la wax.
Loolu rek laa wax, amuñuy kayit.
Assane, mais ko mooy que ne ñooñu mënuñoo am kayit.
Wuti kayit.
Waaw, non, xaaral rek.
Moo tax man leen dem police.
Doo wuti
Moo tax man leen dem leen police.
Bambi, da ngaa wax Non, non, non.
Moo tax man leen dem leen police ngeen jéem a déclaré ngeen leen moto bii de dañ ma ko mayoon te amutoon kayit.
Assane.
Politicien sàngam ma ko mayoon.
Assane.
Ñu wutal lay kayit nga dem déposé.
Déedéet, xaaral, xaaral.
Du lay pour ñoom pour ñu am kayit.
D'accord. Non, Assane utul lay de.
Non, non, Didi.
Man
Waxuma ne Assane moo lay de. Man waxuma.
Man li ma wax daa leer si
Didi, xaaral.
Non, du lay moom, c'est force dañu uti kayit.
Lu leer laa
Non, xaaral, Didi, Assane ni mu waxee ne am na ñoo xam ne dañ leen may moto amuñ kayit.
Waaw, Assane. Waaw.
Noonu nga mën a waxee ñoo xam ne amuñu xaalis. Noonu nga mën a waxee ñoo xam ne amuñu carte d'identité.
Non, xaalis ñoom ñëpp am nañ Non, booy ma am nañ xaalis.
Noonu nga, c'est-à-dire que boo ko dugalee foofu finalement ñoom ñëpp kenn du ci wuti kayit. Ñoom ñëpp amul carte d'identité, am nañu amul carte d'identité, am nañu amul carte
Boo amul carte d'identité.
Mais Alaaji Modou.
Am nga sa carte d'identité yaay.
Sa carte d'identité dañu.
Waaw, man oto bu ma neexee jënd ko.
Mite ko sa yaay.
Jël sa carte d'identité ñu ànd dem ma miite ko sa tur yi ba.
Waa léegi Assane, Assane, déedéet, Assane, non, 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 Assane, xaar leen, gis nga Bambi, Bambi, xaar leen, non, def leen ndànk.
Oto bu la neexee sa jabar nga miite ko sa tur.
Non, non, mënuñ nekk ci plateau bi, mënuñ nekk ci plateau bi. Non, xaaral, xaaral, xaaral.
Ah, mite oto sa turu jàmbur kay.
Sama jabar, sama jabar bu ma neexee jënd oto miite ko ci turam. Man Assane Mesere maa ko wax. Sama jabar bu ma neexee jënd oto miite ko ci turam te dana am.
Man jënd bonheur jënd na oto mi de ko sama tur.
Jeex na.
Waaw.
Li ma leen wax du deñ.
Ah, nañu waxante dëgg.
Dëgg rek, Bambi moom dëgg rek.
Waaw, man dëgg rek.
Dama ne.
Xaaral Alaaji pare.
Xam nga par exemple ñii li ñuy def ni mooy nga ne lamp baa ngi tàkk bu cee werante.
Ñu bañ.
Ñu waxuñ loolu, non, lamp baa ngi tàkk.
Ñii guy wala ñii Dakar.
Na wax rek, na wax lu leer.
Lamp baa ngi tàkk jarul werante.
Déedéet.
Léegi loolu ngeen di def fi mu toll nii, mel ni yéen ngi wax lu am solo te ngeen wax amul solo.
De yaa
Xaaral rek, xaaral, dañuy wax, non, xaaral, xaaral, Bambi.
Man kay li feeg yaa ngi naan Feeg yaa ngi naan Assane lii nga wax demeewul noonu, may leeral.
Didi.
Da ngay wax rek bañ ma see dugal. Daa di ñëw andi say argument nga teg, man du ma si am problème. Mais boo nee Assane waxu li nga wax ni demeewul noonu te man waxuma loolu, dama naan la loolu nga wax waxuma ko.
Am nga si droit,
Du ma bàyyi mu jàll.
Doo wax leneen nga
Dama war a joxe parole bi kay. Non, li ma bëgg a wax, il faut moo ko Assane bàyyi moom.
Waaw, ñëwal.
Déedéet, man du ma wax de, ate waxal.
Léegi waxal.
Xam nga man damay joxe exemple. Moom dafa joxe exemple ñoo xam ne dañoo leen may moto amuñ kayit. Man ma joxe exemple ñoo xam ne amuñu carte d'identité. Assane bëgg ma dugg ci débat wu ay muté ci turu jàmbur rek. Xam nga vraiment muté ci turu, mais mutation ay kayit yooyu présenté rek la.
Waaw.
Mais bu fekkee ne dañoo bëgg a dugal sécurité, bu fekkee dañoo bëgg a dugal sécurité, il faut moto yi ñu leen di identifier ak nit ñi leen di dawal. C'est que mënoo ma jël moto di ko dawal def ko sama turu yaay. Sécurité bi fan la nekk te après?
Moo ma jaaxal.
C'est que dañu waxante dëgg quoi. Li ñu wax ni ay nit ñoo moom seen i moto, état bëgg leen régulariser. Coow li mi ngi yàgg na. Bi ñu waree am amuñu ko, état benn état deful effort pour régulariser ñi ba ñu agsi fii. Ñu ne dañ leen régulariser pour ñaata raison? Li tax état mën a may xaalis pour yan raison? Pour agression mën a wàññeeku, pour ñu identifier leen. Wala nu ñu lay identifier nga yor matricule boo xam ne yow mënuñ la ci identifier. Yow sooy bu jóg barki démb jàppuñu ko ndax oto bi dawal nekk ci turam. Léegi yow nga ne moto yi nañ ko dem mité seen turu baaj, ñi amul carte d'identité nañ ko dem mité seen turu baaj wala seen turu yaay.
Kaaw sooy.
Non, non, mais du noonu.
Mais police tam loolu mu def sooy du yoon.
Yoon la, gis nga Bambi, bal ci télé ngay wax. Non, bu nekkul non, sooy bi ci xam ne yoon la. Bambi, bu tijji beneen débat.
Booba sax sooy
Bu tijji beneen débat.
Mais sooy moom moo ne ci émission am laaj na benn policier,
Non, après sooy bu
dindi nañ ko, man maa ko moom.
Parce que def na ci émission live, man seetaan naa ko.
Non, après sooy bu
Sooy bu def na émission mu ne gendarme ne na ko waa ji amul droit li mu def noonu.
Bambi, da ngaa suivre benn partie, da nga war a topp mbir ba mu jeex. Bu ñëw rek lim da li ñu ko def du yoon.
Xalaat.
Après sooy moom ci moom comprendre na loolu du débat bi.
Comprendre.
Parce que bàyyi ma waxee tamit ne waaye ngir Yàlla yonent bi tamit.
Waaye yaa ko fi ni la yoon.
Non, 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 vraiment bàyyi ah.
Bambi. Oto bi bu fekkee dafa nekk turu Bambi.
Waaw.
Booy daal police bi jàpp la. Bu ne laa ku la moom, da nga naan ko xoolal, mu xool ni kan moo ko, nga ne ko Bambee ko moom.
Waaw.
Mu delloo la nga dem.
Waaw.
Mais boo ne ko man maa ko moom, mu ne ah kon lu la si, nga ne ko maa ko jënd.
Waaw.
Mun la kon lu la def turu Bambi.
Waaw.
Nga ne ah dama ko jënd si Bambi, mun la def ko sa tur.
Mooy dëgg.
Miite ko, d'accord. Waaw Assane, léegi bàyyi ko mu Waaw, léegi bàyyi ko mu
Mais bu la neexee nga ne ko Bambee ko bu ko xoolee xam ne Bambee ko moom, mun la demal sa yoon.
Kii ñëwal rek.
Gis nga moom Moom mii nii bàyyi sax.
Waaw, léegi bàyyi ko mu yeggal.
Émission bi tey waru koon fekkee. Xamul tax naru koon fekkee. Oto bu mu jaayoon turam ne ca mu dem bëgg a dem lijjanti ji.
Waaw, damaa bëgg mu denc sama tur.
Waa léegi yow bu dee sa tur nga bëgg di jël seen yow nga bëgg di jël bi def ci tur keneen.
problème yoo la ñuy
Day
bàyyi bàyyi tabale bi day saboté waay. Léegi Didi, xale yi daal dañ ko mën leen li état di def nii pour seen sécurité la muy benn. Ñoom ñëpp dañoo waroon fay def ko par force la woon. État bu leen ci bàyyilee sax dërëm, état def na effort. Léegi nag dafa am yoo xam ne état mënu ko maye, muy ay plaque ak ay yooyu ay matière la.
Ndaxte état buy maye plaque yi, xam na la ko mën a maye. État dem jënd ay plaque wala ñëw ci société bi defar plaque, état jox ko xaalis pour defar ay plaque. Mais booy dañoo am activité commerciale, nañu góorgóorlu, xam ne état li mu bëgg ñoom pour seen sécurité, ñu góorgóorlu, ñu dem ci te bañ a déglu ñi leen di jay, ñu nekk di génn taal mbedd mi. Tey bu ñu leen répertorié woon ñoom ñëpp ñi ci amul kayit, bu nekkee dañoo foog ne poids électoral bu am doole la, dañuy nax seen bopp. Bu ñu leen répertorié ñoom ñëpp, mënuñoo may nit ñaari député. Kon dama bëgg a wax ne la bu ñu chantage nguur gi wala di leen menacer, ndax nguur gi sénégalais ñoo leen fi teg. Ñoom ñiy dawal moto matuñu 1 million. Dañu wax dëgg dong. Kon nañ jël terme yooyu ñu teg ko fële, ñu xool naka la ñuy revenir à la raison, ñu dem ñu matriculer seen i moto pour seen sécurité, te xam ne état defal na leen avantage yoo xam ne ñun ñi defaluñu ko, te ñun ñi ay sénégalais comme ñoom. Kii dafa jënd oto, da koy dem muté ji. Man sañu maa dawal te yoruma permis, sañu maa dawal sax te yoruma assurance, te dama koy fay sama xaalisu bopp. Kon ñoom dañoo war a am responsabilité sénégalais boobu noonu, xam ne dañ ko war a def, ñu def ko.
Dañoo yor kër, ñun yoruñu ay kër.
Léegi nag li ma jigéen wax dëgg la, bu ñu matriculer ba mu 3 mois yi jeex, ñu bari des, état dina prolongé. Booy taa prolongé ñu ñëpp dem. Mais nag nañ fi nekk aussi bañ a def affaire dernière minute de ñu ne tijji nañ centre yi, nañ dem matriculer, ñëpp toog seen kër di xaar bés bu dernier Voilà, loolu ami bu mu ci am.
bi.
Moo tax il faut ñu leen di inciter booy daal nañ gën a ñëw à la raison, xam ne réew mi comme ñun ñëpp dañoo taxaw pour defar ko, ku nekk dina am loo participer. Ku nekk dina am loo participer. Te ñi leen di wax naan ay noo ay liggéey état, man état mosumaa jox liggéey. Yow noonu, Assane noonu, kii noonu, kii noonu, te ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Comme am nañ ne Yàlla may na leen ñuy entreprendre, état li mu mën mooy accompagner leen. Accompagner leen weesuwu leen mu may leen li mu moom. Taxe impôt la moom, may na leen ko, nañu def li ci war ñu dem. Yow ñun ñu ngi nii dañuy muté suñu oto, oto bi da nga koy muté, ñu ne la 250 000 nga koy muté. Te waa ji la koy muté sax mun na la yaay fay plaque 42 000. Mun nañ dénoncer lu tax plaque cher, ndax bu njëkkoon plaque da ngay dem 3000 nga defar ko. Loolu yëpp mun nañ ko dénoncer, ndax yooyu Macky Sall moo ko fi andi. Mais quand même toog naan non, dañu waxoon gratuité la, lépp dañu ko defal gratuit. Non, non, duñ bëgg a sàmm seen kii ba état jël suñu gafaka ñoom di leen ko jox, te ñoom activité commerciale di liggéey. Loolu daal laa bëggoon naan ñu leen di woo ñu ñëw, ñu gën a ñëw à la raison. Ñu dem ñu matriculer seen moto yi, ñu idaan ñu wut ay permis, ndax loolu pour seen sécurité la. Léegi nag ñi ci nga xam ne dañ cee nekk nag rax ci sàcc ay moto jàmbur jaay ko, wala ay politiciens yu ci dugg may ay moto yu amul kayit. Mais ñi ëpp masse bi bu ñu demee muté ab matriculé, après ñi ci des dinañ xam ñan ak ñan la. Dina am ay oyofal yoo xam ne mën nañ leen ko oyofal. Xam nga CMC kayit dong la. Xam nga tey maanaam naa oto boo àndee oto, oto bi carte grise dëkk ba mu jógee rek lay àndal, du ànd ak leneen. Xam nga kañ ngay am CNC? Bi nga fayee douane. Kon ñoom policiers yooyu fi ñu jëndee moto yi, ñooñu bi ñu fayee douane jox nañ leen kayit bu wane loolu noonu. Nañ dem ñu defal leen ay copie. Même sax gars yi dañoo teg ay bureau léegi yoo xam ne boo amul CMC sax mun nga dem nga def procédure nga am CMC. Kon nañ dem ñu bàyyi coow li, bàyyi nekk di taal gauche di taal droite. Yow man Kaolack gëm a dëkk, ñoom Kaolack déjà amul dara ci infrastructure la fa nekk as néew, bu ñu ko taalee fu ñuy jëm? Ah, dañu waxante dëgg waaye vraiment Kaolack amul dara. Kaolack moom nguur Macky Sall, Kaolack ñoo ci gën a torox. Dara noo ma jigéen dara munoo dem Kaolack nga joxoñ nga ne lii Macky Sall ko fi def. Billahi demal.
Dëgg la moom.
Demal fa laa dëkk. Demal rek nga xool, nga dox ci mbedd yi nga ne lii Macky Sall ko fi def.
Moom nguur yi dañ leen a seetaan moom. Gis naa nag nguur yi ñëpp a nga fay dem, ministre yaa ngi fay dem.
Non, Kaolack moom Yow ñun Kaolack amuñu dara.
léegi yow am nañ yaakaar. Waaw, fi ne nii moom am nañ yaakaar waaye
Léegi yow yéen ñun Kaolack moo initié taxi moto. Ñun bi ñuy nekk lycée di jàng, ci lañ doon taxi ay moto, ay si ay BB, ay Piaggio, ñëpp fekkee na yow lañ ko fa la commencé. Boobu fi Dakar xalaatuñu moto. Kaolack, mais Kaolack tout le temps dañ doon fay 2500 comme recette municipale ci mairie bi. Jamono booba la autorité fi nekkoon waroon encadré ñi wutal leen ay kayit. Mais mosuñoo am kayit. Yow Kaolack boo fa demee amul sécurité, booy takkuñu casque. Barki Dembo Njaay la fa camion rey ñaari nit ci moto. Mais yooyu noonu nit bu ko bëggee organiser da ngay yëwén nga bàyyi la ñu organiser ko. Mais boo taxaw fële braqué wu di taal ak di toj, yow tali bi ngay jaar déjà baaxul, nga bëgg koo taal, boo ko taalee tali bi gën a gondale, après nooy def? Xale yi nañ ñëwaat ñu dellu soo andiwaat seen xel, xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk waay.
Mu ngi noonu de, ñu ñëpp ci war a.